Baol Média FM, la radio de la jeunesse et des femmes. Baol Média FM, kaddu ndaw yi ak jigéen ñi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, 2 waxtu ci digg bëccëg gi jot na ba teg 8 simili, ñu dégtal leen li yees ci xibaar yi. Liggéeykat yu collectivité locale yi di wéy rek di banque seeni loxo. La ñuy sàkku mooy nguur gi respecté yokkuteg payoor gi nga xam ne xaati moon na ko rek, donte sax am na yenn maire yoo xam ne commencé woon nañu ko di respecté, waaye rek ci loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Trésor public ñoom ñoo rek daal di yëkkati woon ak dogal ngir rek sàkku ca maire yooyu la ñu daal di bàyyi yokkuteg payoor ga nga xam ne commencé woon nañu ko. Ba tax sax ci loola daal jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk rek wàllum fonction publique locale yi di xamle na daal li tax ñu yeex a appliqué sàkkute, li tax ñu yeex a appliqué yokkuteg payoor googu rek mooy dafa am loo xam ne moom la ñuy luñutu, mooy yenn ci agent yi nga xam ne ñi ngi liggéey ci mairie yi wala ñuy liggéey ci fonction publique bi. Am na ci ñenn ñoo xam ne dañoo légal, waaye am na ci ñenn ñoo xam ne daanaka ay agent fictif lañu. Ba tax sax ñoom agent yu collectivité territoriale yooyu le di xamle ne askan wi rek bépp yeexaay wala gàllankoor boo xam ne am na ci lijjanti këyit, nañu xam ne daal du ci ñoom waaye ci nguur gi la. Foofee ca Kayar la ñuy daal di wutali ak jàmmarloo moo fa am ca ndawi dëkk ba ak gendarmerie ba nga xam ne am na fa. Ci loolu sax day ndawi dëkk ba jot nañoo taal benn oto boo xam ne waa gendarmerie ba ñoom ñoo ko moom ak benn vedette de surveillance boo xam ne marine nationale ñoom ñoo ko moom. Li sooke coow lool nag diggante ndawi Kayar ak gendarmerie ba mooy niki rek ba niki démb di talaata jëm altine di barki démb ci guddi googe dañoo rek daal di avertiroon ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa gendarmerie ne leen daal am na benn gaal boo xam ne defoon na 50 ci ay ndaw yoo xam ne rek fasoon nañoo yéene jóge Kayar daal di utali foofee di Espagne. Ci loolu la gendarmerie daal di teg loxo 50 ca ndaw yooyu rek daal di leen mettre en garde à vue. Loola nag moo indi ak mer ca ndawi Kayar ya di sàkku daal ñu bàyyi seen naataango yooyu le. Loolu mooy li waraloon coow la ci diggante gendarmerie bu Kayar ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ya. 78e session bu assemblée générale foofee ca kuréel gi nga xam ne moom moo ëmb rek mbootaayu xeet yi, président de la république bu Sénégal di Macky Sall àdduna rek yëkkati ay jafe-jafe yoo xam ne Afrique soxla nañu ca ab solution ci nu mu gaawee. Ca jafe-jafe yooyu sax day ba mu ca gën a souligner mooy ñàkkum ndox gu sell gi nga xam ne nemmeeku nañu ko fii ci Afrique. Moom président de la république bu Sénégal di xamle rek ne 780 yoo jël ci réewum Afrique, 300 millions ya ak 20 rek dañoo manqué lii di am ndox. Muy sàkku rek ne loolee daal war nañu taa taxaw nu mu gën a gaawee, donte sax ni lim boobu lay dafay varier ci yenn ci ay réew, maanaam daal lim ba dafa am yenn réew yu ko gën a Yenn réew yoo xam ne foofa lay gën a ëppee par rapport ak yeneen réew yi. Moom président de la République bu Sénégal daal yëkkati na loolee ca Assemblée générale bu ONU boobee. Ba tey rek bitim réew la ñuy desandi, ndax foofee ca Belgique coow la fa am ca diggante population ba ak état ba, ba tax sax école yu su bëri daal di nañu koy taal. Mooy légalisation gi nga xam ne rek légaliser nañu ko ci njàngalem naka la ñuy sëyee. Loolee la ñu légaliser ca dëkk ba, ba tax na daal ñenn ca waa dëkk ba kontaanuñu ci loolu, ba tax sax ay école yu bëri yu nekk foofee ca Belgique rek daal di nañu koy taal. Dañu koy jeexalee ji rek ca ndajam mbootaayu xeet ya. Guerre ba nga xamante ne ni am na ca Ukraine la waa Iran daal di rek cay taqal ñi nga xam ne ñoom ñoo di États-Unis, ndax nee nañ daal waa États-Unis ñoom ñooy xëpp diwlin ca taal boobule. Loolu la président bu iranien bi daal di yëkkati rek, daal di koy xamal mbootaayu xeet ya, ndax rek dénoncé na comportement bi nga xam ne moom la Washington am, waaye tamit daal di dëggal ne daal fi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Téhéran, ñoom sukk ñoom daal jàpp ñu jàppale wuñu benn dëkk boo xam ne te ni ñi ngay guerre, moo xam ca Europe la, moo xam feneen fu mu mënti doon. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi gàttal yi. Jàngeen jëf ci déglu bi. War xafaal moom moo nekkoon ci kàddu gi, soxna Jama Cissé ci xarala gi. Jàngeen jëf, ñu yendoog jàmm.